Bu Mame Ndiaye moo ngi nii, ndeysaan. Waaw, fu ngi nii, ndeysaan. Am na dañ ko doon laam-laame, mais léegi moom yal na Yàlla doolu jàmm. Station fu station, incha Allah, Serigne Mame Ndiaye Savon.
Fu daa tëmbal la.
Daa tëm.
Waaw, mu ngi koy indi, mu ngi koy indi, mu ngi koy indi, mu ngi koy indi.
Mais ana borom ñaari galon yi?
Mu ngi koy indi.
Mais ana borom ñaari galon yi? Pape. Waaw. Ñaari galon yaa ngi nii de. Awo ak ñaareel. Barkalla, macha Allah. Ma ngi noonu.
Ñoom li coow noonu.
Fu ngi noonu, Chéri Mame Ndiaye.
Pape Safa, jërëjëf.
Lam kaay toog nii, lam kaay toog nii.
Nit ku baax nga. Nit koo xam ne ba nga jàppee Maam Ndiaye ba tey bàyyi woo. Pape, jërëjëf. Yal na la Yàlla sàmm. Ndax fa tubaarikàlla masàllaa, suukar boo ko yéenee géej mu dem ñëwaat, xamal ni àggul, waaye bu àggee rek seey. Waaye da ngaa baax ba baax jotee. Ndax wax ju baax ñaar su kanam la sëlmu du ko dindi. Te nag wax ju baax joo fekkewul loo ko dindee jar na ko, te wax ji da nga ko fekki démb ak bërki démb. Nga baax nag, Maam Ndiaye lu mu xewlee yaa ngi ci.
Dëgg la.
Maam Ndiaye lu mu xewlee yaa ngi ci. Li waral lool mooy da nga ko bëgg te Yàlla rek tax. Da nga ko jàpp te Yàlla rek tax.
Mohamed, fi nga nekk noonu sori na de.
Waaye damay ñëw, damay njaab njaabaat.
Ñëwal egg ci digg bi.
Ndax loolu mënut a ñàkk. Ndax li waral lii tey fuu moo waral coow li. Man foo ma gis rek dan ma faa woo. Te foo ma woo démb, woowaat ma tey ci suba, woowaat ma léegi ne ma nag foo nekk ñëwal.
Boorul tuuti rek, waaw.
Li waral loolu mooy olof dani ku wanteer sa bopp nit ñi leble te dul la fay. Déggoo ma de, ku wanteer sa bopp nit ñi leble te dul la fay. Li waral loolu mooy Sénégal gii ñu nekk xamatuñu ku baax, xamatuñu ku bon. Li waral loolu mooy dëkk bi moo sëmbaxloo, nekk ci fitna ak jafe-jafe, xat-xat, ba loo waxati ñu jàpp ni kii day dóor wala kii day bëgg lu mu yóbbu këram. Déedéet, ñun nekkuñu foofu. Ci lu nekk mooy ci waa ji nga xam ni macha Allah tey sunu borom moo dogal ndogal mu wàcc ci moom, mu takk ci farata ak Yàlla ak sunna su Muhammad. Te da lay ñaanal mu jig la, ndax dalaa war a jig. Li waral loolu wax naa ko sànq, ba ngay ànd ak Maam Ndiaye dara melul ni. Ba ngay ànd ak Maam Ndiaye Savon boobu kenn xamul kuy fuu. Ba ngay ànd ak Maam Ndiaye Savon boobu kenn xamul kuy Maam Ndiaye Savon. Nga ànd ak moom nag jàppale ko te Yàlla tax, te dara doonul woon dara. Loolu mooy jàpp te Yàlla tax. Bari na ñoo xam ne bu ñu dugg ci nit tant que amoo 4x4 mbaa nga am ay koppar di dugal sa poche bii duñ dugg ci yow. Bari na fi góor bu demee bay xool ci jigéen intérêt, kooku yaakaar naa ni sëy boobu amul njariñ. Kon yow képp koo xam ni tànk ma ngi féete suuf boppam jëm kaw, lim la mën a waxal mooy as gor nga, lim la mën a waxal mooy nit ku baax nga, lim la mën a waxal mooy nit ku gore nga. Te yu baax yi nañ koy wax, ndax ñu ko deful suñ ko déggee mën cee roy. Maay diw amul solo, fexeel ba ku la laal nii. Mënoon ngaa taxaw ci tali bi naan man maay fuu, man maay fuu, amul njariñ. Mais macha Allah kenn xamewu la wax. Bu wax ji baree du yow, waaye bu jëf ji baree yow la. Kon ñi ngi lay ñaanal Yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér ci barke Seydina Muhammad. Sëy bi yàlla na la jig, te nag da lay jig. Li waral na lay jig mooy da ngaa jàpp ba dara du dara. Kon yàlla na la Yàlla sàmm. Mais nag sa xarit dafa toog nii muy Pape Seba, nekk nit ku baax, nit ku bari maanaa, nit ku bari jom, nit koo xam ni fa tubaarikàlla macha Allah as gor la. Li ñuy daje bariwul de, waaye damay remarqué ci geste yoo xam tey heure bu Mame Ndiaye Savon xewlee mu bàyyi itam ñëpp ñëw. Te ku ne xam na ni jamono ji temps amul, nit ñi ci boppam ñi ngi tal li ñuy yóbbu seeni kër, tal li ñu war a yore seeni njaboot. Waaye moom dafa doon nit koo xam ni dafa fonk nitam. Nit da ngay fonk sa nit. Ragal péete xañul wërsëg. Wërsëg Yàllaa ko yor, faalu li maa yurid. Waaye koo péete mu péete ak yow. Te macha Allah ñëpp xam nañ sa diggante Mame Ndiaye Savon, te ñëpp xam nañ sa diggante ak fuu. Kon boo bàyyi sa yitte yëpp ñëw, fu nu jaar dinañ la xamal ni macha Allah ñëw nga foo xam ni ñu la fonk lan, waaye ñëw nga foo xam tey ñu la respecté lan, waaye ñëw nga foo xam tamit ñu la bëgg lan. Kon dañ lay ñaanal jàmm, lépp loo fondement Yàlla nga ko raax. Sëfa yi baaxi, sëfa yi nga xam ne boo ko takkee du ruus, sëfa yi nga xam ne boo ko takkee du njàmpe, sëfa yi nga xam ne boo ko takkee du ruy di mel ni gaws, yaa koy jaay. Kon yàlla na la Yàlla defal jàmm, suñ borom may la gudd fan gu ànd ak wér.
Ndax Fuuta ñëpp bëgg nañ te yaakaar naa ne caméraman yeeg reportage yeeg ñi yor micro, ñi yorul micro, tey ñëpp mën a wax ci Fou. Li tax ñuy wax ci moom mooy dafa gore, kenn xamee ko wax ju bari. Te ku ne xam ne ni Mame Ndiaye Savon tamit doyloo ki nga xam mooy Fallou aw bu sa jëxree ma càmmeñal ma rema kunta, bàyyi sëriñ Moutala Juma, bàyyi sëriñ Afia, bàyyi sëriñ Abdou Karim, bàyyi Alaaji Baara Mbàkke ak maami soxna Muslim Mbàkke borom ni leeg saam yebal, nga xam ne sëñ Fallou rek la doyloo. Te sëñ Fallou mi mu doyloo, macha Allah, képp koo xam ne doyloo nga sëñ Fallou, jubal nekk ci yoon bi, lu baax rek ngay am. Kon Mame Ndiaye Savon ñu ngi koy ñaanal sëy bi yàlla na barkeel ci barke Seydina Mohamed, ci barke Serigne Fallou Mbàkke, ndax dara gëntoon neex sëy, waaye sëy li ci gën a neex mooy ñaar ñu bëggante, ñaar ñu sincère. Kon dañ leen di ñaanal jàmm, ndax lii yëgo waxoo leen ko kenn, dañ ko def rek ci suuf, waaye dafa am ñoo xam ne lu ñu def day siiw. Li waral loolu mooy dañoo baax, li waral loolu mooy dañoo ànd ci sincérité, li waral loolu mooy dañoo ànd ci jàppalante. Te képp koo xam ne yaa ngi seetaan tey vidéo yi, sa xel war na mën a dal nga téye sa soxna, jàpp ko te Yàlla tax. Képp koo xam tamit yaa ngi nekk ak moom te takko goo ko, nga respecté ko, ànd ak moom ci ngor, ànd ak moom ci fulla, ànd ak moom ci fayda, ndax as gor moo bareetul, as gor bareetul. Moo tax boo ci gisee kenn rek da nga koy téye, ndax am na ñoo xam bu nekk ak yow la nga yor la ñuy lekk, dugal la ci jafe-jafe, dugal la ci xat-xat, porte plainte yi bari, police di la wër, nga jaaxle, tumuraanke, doo xamante foo jëm. Mais am na ñoo xam ne boo àndee ak ñoom foo jaar yoon lay doon. Am na ñoo xam ne boo àndee ak ñoom fa tubaari kàlla masala doo gis benn jafe-jafe. Li waral loolu mooy dañuy ànd ak yow te Yàlla rek tax, te Fou dafa ànd ak Mame Ndiaye Savon te Yàlla rek tax, barki Seydina Muhammad. Kon dañ leen di ñaanal jàmm. Sëy bii maa ngi ñaan ci barke Seydina Muhammad, yàlla na bokk sëy yin gën a takk ci aras mu dëgër këj. Maa ngi ñaan ku ci wax lu ñaaw, di ci wax lu bon, Yàlla boo fekkee benn njariñ ci barke Seydina Muhammad, ndax ay gor lan, nit ñu baax lan, nit ñu am valeur lan, nit ñu bari personnalité lan. Kon dañ lay ñaanal gudd fan gànd ak wér. Su ko defee maas Pape Savon mënu cee ñàkk mu wax ci ay kàddu. Fou nag moom yii lay bañ, Fou yii lay bañ. Fou moom boo ko dóoree rek day bëgg a fayu, te xam naa ni bu fayoo fayuwaat mu daal di baax, ndax tali bu mag déggal Fou eh way sam yii da lay dëkkee ak man. Taalibe Serigne Babacar Sy bi.
Waaw.
Bakar rek dara maa arum loo kumba caam bugguma pende xaal paati përkëri pende ba xar Yàlla bopp joor.
Waaw waaw, li coo.
Nga doy nag Serigne Babacar Sy bi nga xam ne moo ni woon su ma rusuwoon sama baay ku ma woo ci photo ma wuy si la. Bakar rek dara maa arum loo kumba caam bugguma pende paati xari pende xar Yàlla bopp joor. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu tamit suñu sang bu tedd bii Fou, ndeysaan, mu nekk nit koo xam ni ku ne xam na ko ci kër gi. Démb la ñëw, waaye ku ne xam na ni boo ko gisee nga xam ni yar ak teggin mii bu àndal, nga xam ni taalibe rek moo ko ñor. Lamin laam madd bu neex yaa koy jaay madd.